Ko ñu jàpp leen, nangu xaalis bi, bàyyi moroom, jox leen liberté provisoire, ñu dem bañ fay am 6 mois. Moom ma ngi fay def presque 4 ans. 4 ans ba tey ba suba. Te muy xale bu ndaw, xale bu ndaw la, xale la. Moustapha Diallo, xam naa ne mu ngi ñuy dégg. Mais loolu yooyu daal laa bëggoon a jàllale ak waa EDK tamit. Demba Ka laay ñaan.
Wax naa ko fi.
42 personnes yi nga xam ne ñoo jote woon ak Demba Ka, mu dugal leen fa. Demba Ka baal leen, wan wàññiwu ko dara.
Waaw, mais am nañu Man wax naa ci ak moom.
Te ñi ngi xaar procès. Ñi ngi xaar procès ba léegi. Baal leen, wàññiwu ko dara quand même.
Man am na, man wax naa ci ak moom.
Loolu day yokk mbaaxam rek, mais wàññiwu ko dara.
Am na date, am nañ date procès bi.
Waaw, très sincèrement, nañ leen àtte, ñu bàyyi leen, ñu de 42 familles nga tëj leen noonu. Beneen bi nag, ma ñëw ci maire ma fit yi, ma fit, maire ma fit mooy Maïmouna Dièye, parce que yéen Maïmouna Dièye, Diomaye Faye mi ko jox ministère bi sax xamu ko. Da koy laaj association ressortissant Belgique. Ñoom ñooy ASER Belgique. Ñooñu ngeen di gis, man nag Yàlla doog am naa ciy xarit. Ñooñu ngeen di gis, laaj leen ndax Maïmouna Dièye war nañ koo dénk leko yu mboot leketu mbootaay ba koy dénk lu toll ne keesu ministre de la famille.
De la solidarité.
Et la solidarité. Boo gisoon waa ASER Belgique, woo leen ne leen ndax Maïmouna Dièye keesu mbootaay war nañ koo dénk, wallaay du ngeen jël sunu xaalis di ko dénk Maïmouna Dièye. Moom nag xam na li may wax. Meeru Pastef yi moom, xaw ma ñoom ñu ma xamut, waaye ñoom bokkuñu ci. Waaw, ci seen gone yi sax, Pastef moom dans l'ensemble sax ñëpp a ma xam. Da buñ ko laajoon du ñu jël alalu lu toll ne kees gi. Te man président Diomaye lay interpellé direct. Lii boo yaakaaree da ngay après ñu couvrir la nga dem, déet, yaa leen ko jox de.
Waaw.
Yaa leen ko jox, te xale ko xolloo gerte yaa ko lekk loo.
Dëgg la.
Yaa jël sunu xaalis dénk Maïmouna Dièye. Mu taxaw publiquement ne Abbas lekkal yaa tey. Boo lekkee yaa tey.
Ba xeeb ni nga 1 milliard.
Taxawaat publiquement ne xaalisu ministre de la famille, maanaam xam nga césarienne.
Waaw.
Dañ cee teg ay
subventionné.
Waaw.
Jigéen bi buy césarienne, état moo ko jël en charge bu dee am na carte, bu dee am na Carte d'identité ci réew mi.
carte égalité des chances.
Wala mu extrait de naissance ci réew mi. Ñu leer ko ni ci réew mi la dëkk. Dañu koy baal lépp.
Waaw, gratuité.
Jëlal ko ko gratuit.
Mais ministère moo koy fay.
Ministère moo koy Koppar yooyu ca laa jëm si.
Voilà. Voilà.
Koppar yooyu, koppar yi ñu césarienne jigéen ñi.
Dañuy facturer yóbbu.
Ak yeneen maladie yoo xam ne état bi da koo jël en charge.
ay Dialyse ak yooyu.
Xaalis boobu lañ jël ci gàttal, yow sénégalais lambda bi may dégg. Moo tax kay handicapé ba keroog yëkkati 1000 francs jox ko Cheikh Mbacke. Ne ko boo demee neel Abdou Nguer. Nun sunu xaalis yi ñu doon dimbale sax dagg nañ.
Xoolal lii.
Xaalis yooyu lañ dajale jox Maïmouna Dièye. Maïmouna nee na ci fitam xaalis boobu la jël, moom faalewul kañuy césarienne, kay bëgg a dee, kañ opéré xale ba moom faalewu ci kenn, ñoom seen yónnewul ci kooku. Léegi nee na day bégal les saagakat la. Ñii nga xam ne wax ju ñaaw ju bon joo dégg ñu wax ko Diomaye Faye, ñii ñu doon neexal la. Nee na ñooñu la ko jox. Pare nag assumé ko. Xam nga mënoon na xaalis bi dañ koo lijjanti feneen ñuy duute. Mais nee na xaalis bii laa jël. Kon yéen of nag ñi ngeen di wax yëpp dafa sori. Kii procureur pôle financier yi autosaisir léegi ne jàppal leen ma Maïmouna Dièye.
Ba usu ci xam-xamam bu rëy dugal ko daal ne IGE sax xam naa dinañ ko laaj.
Waay, yooyu yëpp dafa sori parce que ñooñu bu ñu jógee essence ba ñuy consommé gaz waaye coono la. Kii nee na man maa jël lii def ko nii.
maa Way.
Ba mu daaneele, xam nga lu procureur waroon bind direct. Ministre de la justice la waroon bind direct. Ne ko Maïmouna Dièye mii Laa soxla, président autorisé ma wala yow nga autorisé ma, ma woolu ko mu ñëw, ndax alal néew di doole yi mu jël.
Na dem leeral.
Dëgg la.
Di ko jox casseurs yi.
Jomaay dàq ko ci saa si. En attendant.
Waaye defuñu ko de, dañ ko faa ba.
Waaw.
Kon nag qui ne dit rien Ñoom la.
consent.
Bi ci des taxaw na foofu nag, ku nekk dem, kii àbbu doom indi, kee dem lu takk wut ay lonet, nee na bëtam ma peer, kii ñëw na dagg tànkam indi, luyee nañ lafañ ku ne luyee nañ ko indi keroog. Gumba sax luyee nañ ko indi.
Naka la da nit di daggee tànkam nag?
Ma ne ku ne luyee nañ ko keroog indi.
Mu ñaaw làmmiñ.
Présenté rangale leen nag nii.
Waaw.
Di bëgg ñun sénégalais ñu ñun nun leen yërëmee. Xanaa Xam na kan mooy yërëm waa Pastef?
ñu am ndawul.
Ñee kan moo leen yërëm? Xam ko leen di yërëm ñee ñu rangale. Mooy liir bi juddu 2023.
Te xamagul.
Wala ki juddu, liir bi juddu woon 2010.
Wala ki 2025.
comprendre Mais ñi nga xam ne moom 2021 fi la leen fekk, ñu xam-xamee.
Xamul la xew.
Am na beneen xalaat buñ xalaat ci ñee lu dul yërmande.
Dëgg dëgg.
Xalaat bi nag du ma ko wax, waaye ñun am nañ beneen xalaat te waxoon naa leen ko daaw. Xam nga man loolu ci lañ ma doon topp, la ma leen wax naa leen caserne ku ko song buñ la rayee perte nga.
Dëgg la.
Juge bi ne génocide laa doon xaw ma lan ak lan ak lan, dinañ ci ñëw. Ñoom ñii laa doon waxal. La ñu doon def ba ñu tiire leen, bu doon beneen réew.
Oui.
Heure bi dañ naan fu ñu leen suul.
Dëgg la.
Yow réew ma normal, xalaat nga citoyen jóg daw songu caserne?
Wallaay.
Citoyen jóg dem taal gendarmerie, citoyen jóg xalaat a defar ay tiers, nee na auto policier yi ngay bënn. Te Xalaat TV moo doon joxe xel yooyu, bu ko fàtte.
Ñoom Lañuy defaree xaw
Moom la. ak cocktail Molotov.
Xalaat TV moo doon joxe yooyu xel. Te tey président Diomaye, li nga def li nga seetaan rëy na. Xalaat TV lañ légalisé ci réew mi ne télé bu légal la. Alors que Public SN bi nga xam ne musul taal cocktail.
Dinañ ci ñëw. Ah, loolu thématique la.
Nee na voilà Damay wax ne pour xalaat xam ne xalaat sax boo yooyu luñ dugg xalaat leen ci dugal.
Loolu dinañ ci ñëw.
Ndax moo leen doon wax nan la ñuy baaree autoroute bi, nan ngay toje pneu oto yi, huile bi noo koy dóoree ci oto policier yi pour policier bi dawal dootul gis mu saaraan. Policier ba sax mën naa dee moom yoonu Xalaat TV newu ci. Yooyu yëpp moo leen ko doon wax, ñaan leen taal leen Kër Massar, police effectif du am foofu, bu leen dajaloo biir Dakar, yéen taal leen Géejawaay, taal leen autoroute bi, taal leen geeru péage bi, péage arrêt bi, taal leen ko, ngeen xam ne policiers yi matuñu comme yéen 20 xaw ma ñaata million ngeen. Policiers yi tuuti lañ, duñ leen mën a canaliser. Booy yi bu ñu taalee Parcelle, ñii taal Géejawaay, ñii taal dëkk bi yëpp, ñu taal ko. Ci ndigalul Xalaat TV. Tey Xalaat TV boobu lañ ne, waaye nag alhamdulilah. Borom Xalaat TV feeñ na. Bu ñoom Jomaay demee rek amul problème. Xam nga dañ ko doon wër naan kan la du kan. Feeñ na.
Feeñ na.
Ki ñu légaliser turam, kooku mooy responsable bi. Yéen ña fay liggéeyee nag, maa ngi leen di alerter bay boo ku ci mën a démissionné nga dem. Ëllëg bu ñuy topp Xalaat TV, mboolem ko fa ne di liggéey, dinañ la boole ci mbir mi.
Complice ngay doon.
Ndax ñoom lañ doon wër. Dama leen teel a alerter rek, yéen ña fay liggéeyee, parce que mbir mi dafa war a leer. Beneen bi ci topp.
Xale yi bëgguma ko.
Ab loi d'amnistie moo leen couvrir ne dañ leen a jéggal, danoo effacer li fi amoon. Ku ci nekk am na loo defoon. Ñettaal bis ba yaraax, ñoom ñëpp ñu ne baal nañ leen. Waaye ndàmp mi gisuma ci ñaari xale yooyu.
Ak seen i waajur.
Kii dëkk fii Cambérène, gardé woon bay ñibbi, xale yi kar ko, dóor ko ne nervi la, mu dee. Gisuma ko ci ndàmp bi de.
Policier ba nag.
Policier bi loxo bi dagg, gisuma ko ci ndàmp bi de.
Waa université, banque yi nag.
Maître El Hadji.
Auchan yi.
Maître El Hadji Diouf kenn dàmp ko de.
Matar Ba këram.
Matar Ba perte na.
Makumba Bey RFM.
Makumba Bey ak borom vélo bi, Njaga Njaay, Njaga la xaw ma Njaga, moom lañ taal ab vélo bi. Ñoom ñëpp perte nañ. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo demoon taali, ñooñu lañ votel suñu biir loi bi. Keroog bi may mën a jëy daaneele, damaa jël sama téléphone, ma woo Abdou Mbow. Ma ne ko ndax da ngeen fee voté woon xaalis bii may mën a jël séddale, da ngeen ko voté woon, yéen a ko autorisé, sant ko muy séddale. Mu ne ma moom kay détournement d'objectif la def, neex nee na xaalisu ministère ba la jël.
Waaw, séddale ko.
Ñun lan jotoon a voté sax ñun xamul fu mu dugg. Ma ne ko man loolu rek laa bëggoon a xam, parce que damay leerlu.
Très bien.
Parce que maire bi fit wi mu am ba mën a taxaw nii ci ñun, te moom bu war maire war nga fàttaliku sa garde à vue centrale. Maa ngi photo ba nga solee laafa bu bula bi, photo bi xaw ma ko photo fekk ci giri ba, photo ko, photo baa ngi war nga jàppandu nii ci giri bi, war nga xalaat guddi googu te feebar a ko génne woon. Dafa feebar, Macky Sall génne ko. Moo tax ñi tëj jabar ma jàmbal bi mu feebar, amu leen ngor de. May mun a jéey mi feebar lañ ko génne woon.
Oui, c'est tellement
Ñu ne dafa feebar.
Limal ko ay feebar yu bari.
Ñu génne ko.
Ñu génneel ko.
Maanaam ñii Macky Sall da leen a gën a nite, gën leen a ëpp xol, gën leen a maanaam gentleman politique. Da leen ko.